Aïssatou Penda Diop, l'art de la voyance.
Central Équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag, lu si mel ni màggal wala gàmmu, benn bërëb rekk sa aajo daal di faju. Ma ne di nga fa am thermos yu mucc ayib, série de bool inox Muna wala bool méchoui aji jaara, plat inox yu dëgër, glacière yu baax yi te am garantie. Tànnal si karaaf ngoonal yii, ma ne verre à eau ak verre à boisson yii daal ak baraada yii. Ma ne fii am na ay paan yu jongama soo baan na ak lave-mains bernde te des na jamono yi nga xam ni fagaru dafa gën a am solo. Central Équipement indi na ndimbal bu baax lu si mel ni emballage alu, barquette, ay gants ak tasse à jeter en papier. Central Équipement di la jox lépp luy taaral kër di bakkanal dund gi, moo leen jagleel accessoire de décoration yii. Drap de lit sax desul ginnaaw. Boo bëggee ñëw Central Équipement, toppal tegtal yii.
Bu dee oto nga yor, da ngay topp déviation bi ba ci station Ciel Oil. Boo jéggee barrage bi, romb Sivop, première mbedd. Bu dee nag da ngay dox, wëral rond point EDK, jël sa droite, première mbedd bi à droite.
Central Équipement moo leen di gunge.
Wasalliyan alayhi summa.
Seen sitcom VIP Sañse ak Biennale Home, Design Your Life, Touba Cité Lumière, les spécialistes du luminaire.
Central Équipement moo leen di gunge.
Ak seen teraanga, seen bànneex, sunu mbégte. Tey nag ñoo ngi fii ci dëkk Maulana Cheikh Al Ibrahim Baye Niass. Seen teraanga bu Kaolack nekk fii ci immeuble Serigne Bassirou Mbacké, jàkkaarloo ak banque CBAO ci marché central Léona Kaolack. Seen teraanga day supermarché yu mucc ayib yu ay doomu Sénégal taxawal. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu dund, bu ngeen duggee di ngeen ko fa fekk. Vaisselle alimentaire, droguerie, pâtisserie, électroménager, bazar.
Egsi leen ak jàmm ci seen supermarché Seen Teranga Kaolack.
Franchement, Sen Teranga est un établissement très propre, déjà, avec des prix très bas et des produits de très bonne qualité.
Yéen waa Medina Baye, Casaville, Ndorong, Léona, Parcelles ak gox yi ko wër yépp, nee naa leen ak seen teraanga, seen bànneex mooy sunu mbégte.
Ñoo leen di may seen sitcom VIP Sañse.
Mais yéen ñaar, lan mooy seen problème ba ngeen mer ma nii? Lu tax 2 jours yi ñu tudd leen ma?
Monsieur Thiam, tu connais très bien la raison. Parce qu'on te l'a tous expliqué plusieurs fois.
Ok, kon yéen affaire galanterie moo tax ngeen mere ma quoi. Xanaa du ngeen ma ne galanterie moo tax ngeen ni fuñ fuñaaral nii de wala?
Gis nga, góor daa war a jonge ni jigéen di jongee.
Am ay feem nag, waaye góor boo xam ne amoo benn feem lu dul go out, go house, go kóoni nga teg ko fan.
Kese.
Maa tey. Get up, go out. Fay fu la couleur. Mais Leuz, yow lan ngay retaan ah?
Mais grand, damaa xam ne da ngaa jaxasoo rek. Fu mu toll nii da ngay dox mais nekkoo fi, da ngaa jaxasoo be. Te li ma ci jaaxal, say jabar yow moom bu ñu la meree, boo ñëwee ñëpp koy xàmmee. Fu mu toll nii dëkk bi yëpp xam nañ ne say soxna dañ laa mere ndax ni nga comporté.
Leuz, kan moo la wax ne samay jabar dañ ma mere ba may jaxasoo ah?
Grand, xoolal, bàyyi sa dof doflu gi. Buy nekkee na da ngaa yaakaar ne ñun dañoo dof wala ñun suñu bët di xool, gis nañ lépp. Yow say jabar bu ñu la meree àddina gépp koy yëg ndax sa comportement. Tamit grand, nañ waxante dëgg. Gis nga góor day jonge. Yow lu tax jonge woo? Góor da ngay jonge, bëri phase di def say phase. Mais yow damay gis ni yow jonge woo dara. Góor day xam àq ak yelleef ci ay soxnaam. Di leen teral quoi. Di leen yóbbu ci hôtel yi, di leen jëndal ay or, di leen offrir ay affaires yoo xamante ne dëgg neexul. Day tax ñu gën a jàpp ci yow. Xaw ma nag lu tax nag doo def loolu, ndax ku ci nekk am nga say région. Bu nekkee jar nañ ko, jaral nañ ko, nga defal leen teraanga yi, du la wàññi dara grand. Parce que man des fois dama lay fekk ci mbedd bi ngay lonko te xale yi jigéen ñi di ambiance ak ñoom, di leen jëndal ay cadeau yooyu noonu. Mais loolu nga defal ko sa jabar moo gën, bu nekkee jar nañ ko nag. Parce que nag xaw ma lu tax doo ko def. Man samay mbir damay bëgg muy leer nañ, waaye góor day jonge.
Sincèrement Leuz, wax nga dëgg nag quoi. Si tu as raison. Man ak ni ma civilisé nii, boo xam nga am personnalité jantal. Non, war naa mën a jonge, war naa mën a galant. You know what I mean?
Sa décision la yow. Yaay décidé, yaay xool li la arrangé nga def ko, ndax magum jëmm nga. Xam nga sa ci gob guy. Yaa ngi dégg. Gérer
Wax nga dëgg, faaw ma leen di teral, di am nu may def ak ñoom. Bon, bu leen ma ko jàppee ah. Sama papa da daan añ ba desal. Doo ko desal jox suma yaay mu añ. You know what I mean? Sama papa bu desalul woon, sama yaay moom du mës a añ. You know?
Sa papa mbaa daana desal rek?
Effectivement, sama papa mësul desal. Mais man moom, sincèrement, dama jàppoon ne affaire galanterie, affaire de tubaab la quoi. You know what I'm saying? Te nag wax ngeen dëgg, góor day jonge, góor day galant, góor day bëgg ay soxnaam, ok? Ba tax na yéen ñaar waxtaan leen seen biir, ngeen xool lu ngeen bëgg ma defal leen ko. Décidé naa lu ngeen bëgg rek ma defal leen ko, waxtaan leen seen biir, muy voyage yi, muy lu mënti doon. You know what I'm saying?
Day fi toj.
Mbay sa, man de li ma bëgg bariwul et fi mettiwul. Waax.
Loo bëgg jee?
Usine chips ak usine tàngal kese.
Waa.
Ah, loolu moom bariwul.
Waaw.
Loolu koy bari na.
Man daal mën naa la jëndal mbuusu chips ak mbuusu tàngal, point. Ok?
Waaw kon baax.
Voilà.
Waaw kon baax na, jëndal.
Ok.
Jigéen li mu bëgg du puukare, dañuy bëggee kese, dañuy décompressé.
Man jabar laa wala duma jabar? Dama lay laaj.
Non. Daba Ndiaye, man suma jabar nga. Jabar nga waaye.
D'accord. Léegi nag yow, man dama bëggoon xam lan moo tax yaa sa yeneen jabar yi da ngay grand, bu dee ak man nga def lu la saf.
Tempo tempo, piano piano. Dama juum ah. Nekk goo suma jabar Daba Ndiaye, suma gel ga.
Ah bon?
Yeah.
Ok, d'accord. Gis nga fii, kenn du fi dem vacances di ma bàyyi. Ak lu ma mënti doon, kenn du ma bàyyi ginnaaw. Te yow su ma la ko waxee war nga maa gëm. Du yow xam nga ma bu baax. Su ma la ko waxee war nga maa gëm.
Tu sais, xam nga nan lañ war a def? Dañu war a dem vacances. Féexal suñu xol. Ah, dem dindi feelo.
Fan mooy Fanta Siro yow? Fanta Siro moom fu mu ne?
Bu ma la Fanta Siro, Dillin Ferlo laa la wax. Booru Kédougou la nekk.
Benn site bu nice la. Bis bu ñu fa demee, non, on va être heureuse là-bas.
Kédougou mel na dëkkam ñoom Kumba Diallo kin biis wala ko foofu parce que foofu neexul. Faat bu so foofu yow foofu bu neexoon kin biis dina ñëw fii di way naan damay dem, damay dem, damay dem, dina ko way kon nga ne foofu neexul.
Bintu Thiam, yow Queen Biz dafa ñëw daan si dooleem rek di way Ndakaaru, loolu dong la. Gis nga Djiline Féro site bu nice la ak sëñ bi.
Lan?
Ñu dem foofu.
Ñu foofu mënuma dem foofu.
Demoo foofu. Léegi man fa laa bëgg a dem.
Foofu nga bëgg a dem yow?
Waaw. Feexal suñu xol.
Nan dem lës àtte ñu.
Nañ dem lës àtte ñu.
Ayca.
Waaw. Ba jàmm la, lu xew?
Lës, dañoo bëgg nga àtte ñu. Waaw, dinañu àtte. Lës, Maysa Thiam léegi nangu naa doon galant. Kon Maysa Thiam nag moom nangu naa doon galant. Danañu man ak Fatou Bousso ku ne nga tànn li nga bëgg. Man ma ne man Thiam Babel Demba Thiam ñeeño bu mag bii, man caq or laa bëgg.
Caq bi waa caq bi.
Caq bi laa bëgg.
Waaw, caq bi.
Kay. Ndax man ñeeño laa, am naa droit bëgg caq. Waaye moom mii nii ah mu ne day bëgg a dem fii ba Kédougou.
Waaw.
Ne daa bëgg a dem Kédougou, dem taxaw xool ndox muy sotti. Ah, ndox muy tuuru la bëgg a dem xool ji. Waaye yow lës ki waxoo ko dëgg. Ki bu bëggee xool ndox muy tuuru du dem ubbi robinet bii taxaw xool ndox mi tuuru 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 ba doyal mu ñëw toog ndox muy tuuru yal naa dem fii ba Kédougou. Waxal rek yow, waxal rek.
Ah, wax dëgg yàlla day Thiam Babel Demba, sa suwaa neex na ma de, waaye moom it suwaam neex na ma. Yéen ñaar ñëpp seen suwaa neex na ma, ndax ku ne xam na ne ñeeño moom caq bee ko intéressé. Pour man fa kàlla masha Allah.
Dama ko laam-laamee.
Waaye moom it suwaam ak am solo. Bu nekkee cim réew day baax nga xam réew ma dem visiter ji. Te Kédougou gëm bëgg a dem, képp kuy doomu Sénégal war nga fa mën a dem xoolu ji. Xaw ma site zone lañ koy, xaw ma site do ndox ma. Ah, ndox yëpp du ñu benn de. Yéen daal farlu ma ci kenn en tout cas. Caama léegi xam nga ñuy def. Dañuy def fiis wala teg.
Ay ca.
Waaw, dañ ko nañ tirage xool kuy gañe parce que.
Waaw waaw.
May ma dégg. Ok, juróom a ngi nii.
Fiis bi laa jël.
Yow.
Boobu laa jël teg ba.
Ci am. Man du ma sàcc.
Yow ubbi rek.
Vas-y.
Xippi leen seen bët tey xool. Bu ma kenn jiñ sàcc.
Ubbil ubbil.
Laa gañe na.
Déggoo ma de. Xanaa du maa gañe. Man may ñeeño pire man. Ah. Caqa bi.
Benn. Ah, gañe
ah.
Waxtaan ngeen ba juboo, je pense. Léegi lan ngeen décidé?
Waxtaan nañ waaye jubóowuñu.
Ah bon?
Parce que man damaa bëgg dem voyage Dindin Felo, Bintu Thiam bëgg ay or. Ñu tirage, Bintu Thiam gagné. Kon nag jëndal ñu ay or rek ñu ñaar ñëpp.
Maa gañe de. Maa gañe. Waaye noonu def li Fatou Bousso bëgg. Ah waaw. Comme dafa bëgg nu dem Fantasiro, nan dem Fantasiro rek. Nan dem foofu.
Kenn du wax Fantasiro. Dindin Fero la ñuy wax.
Fatou Bousso mënuma ko wax, Fantasiro laa mën a wax, nan dem rek kay.
Noo ko waxee baax na, tey moom kontaan naa ci yow, noo ko waxee baax na.
Ah, yaa ngi bëgg sikk nag.
Waxtaan ba jubóo rek, mais loolu problème ah, dama koy gérer, t'inquiète, ok. Léegi ce qu'on va faire, da ngeen bàyyi, dinaa leen jëndal or.
Nga ni?
Waaw. Or yu nice, après suba ñu dem voyage Kédougou ah. Mooy ci fu neex foofu noonu, def fa voyage une semaine.
Digg loolu. Waaw.
Dindin Felo.
Dindi fi lan?
Thiam Sam itam xamoo tur bi.
Dafa naqaree wax de, Fantasiro kay moom fa metti.
Fantasiro, Dindin Fero.
Bëgg maa yeb waaye bi pa moom duma ko nangu. Chaque jour rek, chaque jour rek man lay sacrifier.
Waaye yow mi ba nga fi taxawee sànq ba léegi yaa ngi waxtu mel ni ko am faru rab. Daba Njaay li ngay kaas bëri na de. Yow fuñ la fekk yaa ngi kaas. Ah, lan la, lu xew ba jàmm la?
Xanaa may sa caam ah bëgg maa humilier, waaye man duma ko nangu. Yow xam nga ne man duma ko nangu.
Humilier mel ni mi mu teg ko fan?
Ku ne yëgoo li xew?
Déedéet.
Nee na day yóbbu ñaari jabaram yi vacances. Man mu bàyyi ma fi pour lan? War naa def loolu? Waru kaa def de. Waaye Leuz, damaa bëgg nga yàqal ma dil bi.
Nga ni?
Nga yàqal ma dil bi.
Yow de xam nga ni loolu maa ci mën.
Xam naa ko de.
Pour man rek maa ci gaaw de. Dëgg la rek wala féew la rek wala xaaj. Fekk ñaar ñuy ànd xaritoo loolu ma tàqale leen, wala ma fekk sëy tas sëy ba, wala ma fekk ñaar ñuy jénn man tàqale leen. Loolu man la maa ci man. Gagné naa ci trophée bu ne. Pour loolu, ne t'en fais pas pour ça. Naa la ko gérer. Waaye payoor gi ñaata la? Xam nga ne yow yàq ak yooyu dafa xaw a compliqué. Ay tas diggante yi, il faut nga jinne ay sarax na ñi ngay tas seen diggante duñu bàyyi seen bopp, dañoo ñeme ay sëriñ ak yooyu, yaa ma gën a xam. Il faut ma jinne ay sarax, waaw.
Gis nga sama xarit boobu noonu da nga bàdde woon ci moom, Maam Faali, xam nga ko?
Maam Faali mel na ma.
Merci.
Sama njol mu sew ma. Anam?
Tas na.
Nga ni?
Moom laa lay may, placé la ko, nga gérer ma ko. Loolu naa la.
Maam Faali tas na.
Tas na de.
Daba Njaay, sa wax ji neex na lool sax. Est-ce que dinga ko defee nii?
Waaw, danga maa fàtte yow tamit.
A fàtte? Daba Njaay, yow ku lay fàtte? Yow rek sa palmarès bu tilim ak wor ak trahir mafia. Gis nga nag, cette fois-ci, Daba Njaay, maa ngi lay avertir. Boo jéemee dugg ci wor ma wala trahir mafia, tu vas suivre les conséquences.
Pardon? Suivre ou subir?
Non, doo ko subir benn yoon muy jeex, danga koy suivre, conséquences yi du jeex. Ndax damaa sonn ci seen mbir, chaque jour nga war ma.
Waaw, baax na. Yow defal li ma la wax rek. Gisam bii paa moom mun na am duma la war.
Cette fois-ci mun na am doo ma war. Fexeel mu am. Fexeel mu am. Atteindre tes promesses.
Waaye yow defal li ma la wax rek, xanaa nekk doo sama xarit nag.
Ba ci ah, damaa sonn ci wor gi. Damaa sonn, Daba Njaay, xam naa li ma lay wax, jigéen boo ko deful dina métti ci yow trop.
Yow daal defal li ma la wax rek, Leuz. Defal li ma la sant rek.
Leuz, wuy ma, wax ma li may doyee, bul ma yokk stress, Leuz. You know what I'm saying? Hey.
Wuyu ma, gis nga sa ñaari jabar yi, ay màgget lan, dañoo màgget ba pare te waroo koo nangu may sa jàmm. Est-ce que yaa ngi may dégg? Jàpp la di la wax yoo xamante ne ba fu mu tudd kenn xamatul looy ndiroo. Ah, xam nga Boy Awa?
Boy Awa, Boy, ah, Boy Awa.
Xam waxal nànk. Boy,
xam naa Boy Awa mooy boy bu gàtt bi te xees te mool nii rek, ah.
Waaw.
Mais kooku dafa am jëkkër, Leuz.
Kooku jëkkër ja dee.
Ah bon?
Dee na bu yàgg. Te loolu sa sens la. Yow yaay àjjana, moom mooy àjjana. Ñii dañ la bëgg a dund loolu safara te waroo ko nangu. Dem fa. Demal nga wékk fa sa mbaxane.
Mais Leuz, man da nga mës a gis ma sol mbaxana? Ba nga naan ma dem fa wékk fa sa mbaxana. Man du ma sol mbaxana de.
Yow Maysa, yow moom comme xale bu ndaw. Loolu waxin la rek. Dem fa nga tenter sa chance ndax xam nga ne yow yaay sa king. Maysa Thiam sa king. Xaalis bi nga nar a jël yàq ko ci ñaari màgget yi, doo ko jël yóbbu ci Awa. Ah, boo ko yóbboo ci Awa, wane sa charisme, sa beauté day feeñ, sa galant, the king bi gën a yéeg. Mais the king bi ñu ngi koy wàccee par lan? The king la de. Dañoo mag yow ba seen lexi daanu. Bu ko mës a nangu.
Léegi nu muy demee, Leuz?
Dil bu set wecc laa lay tegal.
Leuz, Leuz, gaawe ñu.
Leuz, dis-nous, qu'est-ce qui se passe?
Tuub leen Yàlla. Avant tout, li ma leen di conseiller moom ngeen tudd Yàlla. Tudd leen Yàlla. Te xam ne cat bu rëyul rek c'est mal. Yàlla ndax xam naa lii ko dal, lii ko dal nii léegi léegi mun na dal képp kuy jullit.
Ah.
Xam nga bu Yàlla soxlaa, jaam bi soxla.
Ay Leuz, ay Leuz, ñun ay jigéen lañu, gaawinu.
S'il te plaît, dis-nous qu'est-ce qui se passe?
Xam nga li ñaan cat rek, damay Si léegi lañ ko fekk fi mu doon wàccee organiser seen affaire bi. Ñu woo ko téléphone. Mu ñëw recevoir ko lentement. Xam ngeen kii rakk mooy sa jaam bi.
Ah.
Àll.
Ay lëës lu rey àll caam. Wuy lëës àll caam kaña la dee woo.
Il est mort où? Quand il est mort? Kañ la dee?
Lii laa ci doon bañ, dal leen Yàlla.
Ay man de ku ma waxoon ne àll caam ay jëkk dee mooy sa caam du ma la gëm.
Lii tax bëgguma leen ko. Xoolal, tudd leen Yàlla.
Ay àll caam réew na waaye waru woon dee.
Tudd leen Yàlla. Wuyu leen ma, xoolal, dal leen. Dal leen te tudd Yàlla te ñaan te xam ne ñaan rek a ci des fu mu toll.
Ay àll caam waay.
Ñaan rek a ci des.
Réew na waaye. Nit la de.
Léegi léegi lañ woo may sa caam ne ko àll.
Dëj bi kaña la.
Lii faju ko. Dal leen. Bu leen yi. Dañ ko woon ne ko àll caama damm.
Moom xanaa da doon football ba damm. Xanaa da doon football ba damm.
Footballul. Àll caam football damm ko. Dafa réew a réew a réew a réew ba dof.
Maa maay nangam sàngam.
Waxagoo sa soxla de.
Parce que yow da ngaa réew, na njëkk tey na mujj tey nga may fekk may nelaw nga may yee, dégg nga? Ak nga génn dem sa yoon.
Danga ma ciy saaga.
Ak génn dem nga bàyyi ma ma nelaw te nga tëj bunt bi, yow ngeen a réew xamoo. Ah, xanaa buñ añee pare dama xaw a sonn de.
Sonn? Yow la sonal?
Dafa doon nelaw.
Ah, nelaw kese.
Waaw, nelaw du sonal nit. Signature ndeke maay borom. Ay waay Samba. Maa la gën a wér fop rek leel. Nu ak sot loolu lañ ma doon tooñee. Naa ma àll popeline, àll popeline. Loolu nga copier ñëw indi ko fii. Sëñ bi bu ma dépassé.
Da ngay bañ popeline.
Bugguma ko.
Dafa réew a réew a réew a réew ba dof. Leer na ma ne xew yi la topp di mband di fecc ba damm, leer ma ne fecc ko damm. Waaye mën a yàq programme, àll caam mën a yàq programme.
Xam nga lii laa ci doon bañ nag. Lii laa ci doon bañ parce que xamoon naa ne bu ma leen ko waxee seen réaction nii la demee. Te xam ngeen seen jëkkër bu baax. Xam ngeen ko, moo leen gën a tàng. Bëri na histoire, bu leen yàqal seen bopp. Bu leen yàqal seen bopp. Cat la rek. Lii ay xeetu cat la. Te il faut ngeen comprendre ko. Bu leen dem di def nii de. Bu leen fi bouger, toog leen. Bàyyi leen moom man mi nga xamante ne comme maa fi góor, ma dem wax ak moom. Moo gën nii bu ngeen fa demee ji li ngeen bëggoon yëpp dina yàqu de. Waaw, ku ne xam ne ne may si cam dafa jege deret bi. Kenn du laal ay àll moo tax muy crise na le. Te tamit ku ci nekk tamit da nga koy xoolee tamit sa bopp quand même. Tey bu nekkoon seen rakk tey ji ngeen bouger. Te àll tamit seen jëkkër la. Comprendre leen ko. Léegi xam nga nu ñuy def. Xaar leen ma rek ma dem, dégg ngeen. Kenn jege. Metti na trop dëgg Yàlla.
Non, doo nit. Non, tu es extraordinaire. Ndaanaan nga boy. Mais dilu àll bi fan nga ko créé? Yeah.
Oui, moo xoolal.
Mais nag mënul ñàkk parce que fii ak yaa ngi may jege, man may sa cam sa king nga di ma fréquenté. Non, faaw nga doon ndaanaan. Non, nii nga mën a mel, you know?
Oui ma, man li ngay wax waxuma ko. Yii nga taltaluma ko kat. Damaa bëgg nga jóg ñu dem léegi, dama tàggoo ci. Ndax ca dafa gaaw. Xam nga àll waxoo ko dara.
Si.
Te àll bëy la, làmmiñ gi dafa rëy. Du ñu liggéey bi egsi fii nag lu ndaw loolu duñu ko yàq.
Ok.
Jógal nga tàggoo ñu dem nii léegi.
Nañ tàggoo dem doxi booy awa. Mais xaaral may ma tuuti. Xaaral may ma tuuti.
Eh, yow la def nii. Ah, da ngaa mës a gis ku feebar di peñaw. Ah, wala ngaa bëgg a jéem ci sa personnage? Du ma la ko jox na xam naa ne yow dara safu la. Xam naa ne dara safu la. Da ngay suqi. Dina la ko feebar. Tamit xamante ni épaule.
Ay lay la laa. Léegi est-ce que doo bàyyi ma woon la soxla yi?
Waaw, demal ko.
Massa.
Massa.
Léegi Bintu, dama bëgg.
Maysa, bul wax, bul wax. Gis ngeen, moom sax mënul wax parce que émotion bee ko jàpp. Ku ne xam na ne Maysa Thiam daa fonk deretam, rawatina àll. Ba tax na léegi dama ko ne na bàyyi yéen ngeen toog, ñu dem hôpital ba, comme dafa guddi te hôpital yi léegi duñ nangu visite guddi gi gu bari. Léegi ngeen toog yéen, su ko defee suba incha Allah ngeen fekk ñu ci hôpital ba. Waaye xam nañ seen yére yéen ñëpp, dëgg Yàlla.
Seetaaleel leen ñu ko rek. Alla Caam réew na loolu, waaye nit la. Seetaaleel leen ñu ko rek. Boo demee nga ne ko.
Sœur, xooluñu ko bu baax, on est tout cœur avec toi, ok.
Asalaamaaleykum. Ma ne ko ku doon laajte Faale Ngoye ngi. Xam nga yéen lu ngeen bëgg, lu ma bëgg ngeen dugal ko seen bopp te xam ko, mooy ngeen bàyyi seen fen yi ngeen di fen. Te yéen fen yi man ngeen visé, man àll ma xam lu ma bëgg a xam la moo tax yéen seen fen yi ngeen di fen mënoo leen kaa bàyyi. Ba ngeen dem si Maysa Thiam di ma fenal naan ko àlla daa damm, dem si Maysa Thiam naan ko àlla daa damm di fen. Lu tax loolu? Ah, fen baaxul, day yëngal aras. Yoo xam nga loo war a bàyyi fu jigéen ñi fenee yoo bàyyi loolu, bàyyi ko. Man ku ma fi fenalati noq la ba nga yaay def. Man ku man nuru naa la ko damm, man waxal. Man nuru naa la ku fecc di damm. Man ma fecc fu ne, toj fu ne di damm, fecc di ma damm man. Mooy sa ndax lii ko damm mën na ko. Ah, mooy sa ndax lii ko damm mën na ko. Ci lan moo tax yéen ngeen visé ma rek di ma fenal? Ndax lii ko damm mën na ko. Ah waaw.
Yow mi kay dem moom.
Ah, maa ngi xaar ba benn fas jógati fii naan day dem si Maysa Thiam di ma fenal, man ma dagg sa gat.
Ila la li Alla Caam.
Alla. Alla, alla, alla.
Bàyyi, bàyyi.
Alla.
Bàyyi, bàyyi.
Alla Caam.
Lu si ne lu nes tànk.
Bu laal, bu laal.
J'espère contrat bi mat na.
Sëkk kay, macha Allah.
Kon kay neex na. Ana maam Faati?
Kan maam Faali?
Waa Faali, sama coqale boobu.
Moom de jëkkër ji daa mujjee galant, sànq la ko jëlaat, dañoo takkaat sëy bi.
Nga ni, nga ni.
Épisode bii ngeen doon seetaan, ñaw yu yànj yi ngeen ci gis, tailleur bii moo ko ñaw.
Baye Mouride Sarr, Guédiawaye, marché bu bees, en face monument Jambar.
Numéro de téléphone 77
494 43 62.